Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen sant, di leen gërëm ci seen bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, rawatina taamu gi ngeen ko taamu ngir di fi saytu lépp loo xam ne moom moo jëm ci liggéeyu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, rawatina itam njabootam. Tey jii ñu nekk ci weer wu nga xam ne ni buñ ko tuddee xel yëpp dem ci Serigne Fallou Mbacké, borom na am mu am, ba tax ñu organiser plateau yi nga xamante ne ni moom lañ leen di wan fan yi yëpp, mu jëm ci wàccaayu màggal gi, waaye itam jëm ci wane ki nga xam ne moom moo di jëmm ju sell jooju, liggéeyam ak itam dundam gu am solo googu, ci lan la ko passé woon. Tey ji nag plateau bi maa ngi ko fas yéene seex ak Serigne Fallou Sylla Daraman mi nga xam ne nii bokk na ci yoon, waaye itam géeju ci wàllu xam-xam, kenn dootu ko présenté yaakaar naa ni. Waaye laata loolu dama koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ngi seetaan. Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi wa xadimihi wa sallim tasliman. Soxna Hawa, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di ñaan suñu borom dafa ñu tawfiix ci jotaay bi, di ñaan itam suñu borom subhanahu wa taala moo dolli fa yàgg Cheikh Sidil Muxtaar, dolli ko wéral ba lépp lu mu yéenee liggéeyal islaam ci ëttu Cheikhul Xadim, suñu borom defal ko ci lu kawe njort. Di ñaanal alxalifatul xalim Cheikh Abul Baraka, suñu borom àggale mboolem lépp lu mu yéene ci liggéeyal Cheikh Mahamadul Fadil ak mboolem njabootu Sëriñ Fallu gi mu seqal liggéey bi yëpp ak taalibe yi. Di ñaan jàmm ci réew mi ak ci jullit yi yëpp ak fépp fu àddina bi, fépp ci àddina bi, suñu borom àggale jàmm ci pàkki suuf yi yëpp. Ñu wax Sëriñ Fallu ku yaatu la woon, ku yaatal la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa ni sëñ Fallou dañuy soobu ci biir waxtaan bi. Bu ñu nee Sëriñ Fallou, ñu bëree bëri ci jamono ji dañuy gestu ci lu jëm ci wàllu baatinam, maanaam capacité yi ko suñu borom mayoon ci lu jëm ci wàllu baatin, mais itam duñ faral di gestuwaat ci maanaam jëmm ji, ay relation am ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci kaw suuf, rawatina jullit yi. Ndax du woon murid rek la amoon relation yoo xam ne relation yu rafet la, mais képp koo xam ne jullit woon nga woon rek fii ci réew bu Sénégal, ba ci ñi nga xam ne ni nekkuñu woon jullit, sëriñ bi dafa amoon ak ñoom ay relation yu rafet a rafet en tant que doomu aadama ak moroomam. Loolu ndax mën nga ñu cee andil ay leeral, sëñ Fallou?
Waaw, man mën nañ cee indi ay misaal, ndax sëñ Fallou dafa nekkoon saxsiya islamiya koo xam ne aalami muamala la, maanaam ku Yàlla rëyal ci lislaam la woon, waaye ku yaataloon ay jokkoom la ak mboolem jullit yi àddina bi yëpp, rawatina ñi mbokkal Serigne Touba, ñi mbokkal yoonu murit, ñi mbokkal ak mbokk ci Mbàkke ak ci Mbuso bi ak ci Aafe, ñi mbokkal pas-pas ci magi Serigne Touba yi ku njëkk a topp, waaye turux suuf yi, tariqa yi nekk ci réew mi, ñoom ñëpp dafa jokkoo woon ak ñoom, ay umma islamique bi yëpp, ba ci sous-région bi sax, ay Mauritanie, Mali yëpp, Sëriñ Fall dafa amoon ay relation yoo xam ne jëmmal na ko ci ak dundam, jëf ci loo xam ne itam leen lu nekk mën nañoo wax ba teg ci baaram mu leer nañ ñi ci yaatu goo xam ne Sëriñ Fallu yaatu na ko, yaatal ko ay mbiram. Loolu xam naa soo ci bëggee ay exemple, incha Allah, boo laajee ñu wax ci yenn yi nga xam ne moo ci teew ci suñu xel.
Relation yooyu demoon na ba ñu gis diggante bi mu nekkee ci xilaafa gi, digganteem ak nguur gi demoon ba nekk lu li tax lool jamonoy Senghor. Moom daanaka Senghor bëri woon na ay tànk Touba ak ay xew-xew yu bëri xew ja. Yaakaar naa ne loolu yow yaa ñu ci ëpp xam-xam, ndax mën nga ñu cee andil ay leeral ak ay exemple digganteem ak Senghor, nga xam ne daanaka mën nañ ñi moo nekkoon njiitu réew bu Sénégal, te fekk na boobu moom nekkul woon ci l'islam ak yu mel noonu, terewul ñu amoon ay relation yoo xam ne yoonu murid daf ci doon jariñu, relation yoo xam ne yu exemplaire la, yoo xam ne jamono ji war nañ cee mën a jël ay bind ak ay njàngat.
Waaw, Cheikh Mouhamadul Fadil dafa donn Serigne Touba ci am njàngaleem, te Serigne Touba dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nekk rasulul insaniya. Sëriñ Fallu ak yaatoom da koo jàng ci sëriñ bi, jàng ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni woon ci diini islam, mu nekk Koo xam ne suñu borom daf ko yónni ci xeet yépp, waaye noonu la doon jëflanteeg ñi nga xam ne nekkuñ woon ay jullit, doon jëflanteeg yahud yi, di jëflanteeg nasaraan yi, jëflanteeg ñam dëkkaloon, doonte que islam la doon woote. L'islam la ikraha fi diin, maanaam du forcer nit ci tàbbal ko ci diine, waaye nag nit ki mooy am coobare dugg ci lislaam. Moo tax kon ni mu doon rafetale ci digganteem ak jullit ñi, noonu la doon rafetale ak digganteem ñi mu dëkkaloon ci Makka. Loolu moo tax Sayxul Xadim radiyallahu anhu moom itam, niñ ko yaakaare woon, mbooloo mi aju woon ci moom, ni mu leen doon yéene jàmm, doon leen jàppale, di leen dimbali, di leen defar, loolu mu yéene mbooloo moomu, loolu la yéene woon mbooloom jullit ñëpp, ñi aju ci moom ak ñi ajuwut ci moom. Nekk noonu itam noonu la yaatal woon ay jëflanteem ba ñim jamonante loon muy colonialiste yi nga xam ne ñoom sax dañ ko doon xeex, taxawu na leen ci ay barab yu bari. Bokk na ci bi France soxla ay soldats ci guerre mondiale boobu nga xam ne tey addina bi yëpp ñoo doon xeex, te France jamono yi moo colonisé Sénégal. Bi mu soxlaa ay wallu, Sëriñ Tuubaa wallu na ko ci ay niti boppam, ci ak ay taalibeem. Soo xoolee itam bi nga xamee ne dévalué nañ xaalis bi, nga xam ne nguurug France soxla woon na ab somme, rawatina Sénégal gi nga xam ne wax nañ ne jamono yooyu budget bi nga xam ne moo waroon a doxal Sénégal 2 millions la woon. Amoon nañ ay jafe-jafe ci dévaluer, ndax booba France dañoo yokk, dañoo yéegal xaalis bi wala ñu wàññi ko, ba nga xam ne budget Sénégal nar na am ay jafe-jafe. Biñ ko diisee Serigne Touba, Serigne Touba dimbalee na leen loo xam ne bi mu ñëwee moo joyantiwaat mbir yi ba réew mi am jàmm. Yooyu yëpp soo dee xool day mel ne kon nekk gi mu nekk doon liggéey ci wàllu insaniya, ci wàllu humanité, nga xam ne wàllu nite rek, liggéey boobu ci Serigne Touba doon liggéey, doon liggéey ci wàllu islam, doon liggéey ci wàllu yoon wi ko Yàlla tànnal, yoon wi jëm ci borom. Sëriñ Fallu bi mu ñëwee ci loolu la nekk. Moo tax mu amoon ay relation ak nit ñi mu fekkoon ñu yoroon doon tàllal seen loxo ngir jot ci nguur gi, ku mu ne président Senghor ba mu jotigo ci nguur gi, ak yeneen ñeneen ñi nga xam ne dañ doon yootu lu mel noonu, lu mel ne que Lamine Koura ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay niti politique lañu woon te bëggoon a dugal ci seen loxo ci réew mi, ndax booba tubaab yi ñoo yilif réew mi. Nit ñu ñuul ñu jàpp wuñ jàpp ne mënoon nañoo féete seen mbokki sénégalais yi ci réew mi ci defaraat ko. Nit ñi amoon ci ñoom yaakaar. Loolu tax Sëñ Fàllu am yéene bëgg réewam, tax ñoom ñooñu mu jàppale leen. Ku ci mel ne président Senghor mu jàppale ko ba mu jot ci réew mi ci ay ñaanam ak ci ay taxawaayam. Waaye loolu lépp nag da ko def ngir roye ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak roye ko ci Serigne Touba, waaye def ko ngir maslaha Sénégal, ngir maslaha jullit ñi. Loolu moo tax wax na ne Serigne Mbaye Sall lañ wax ne moom la woo seereloo ko ci digganteem ak Senghor, ndax booba bi ñuy yootu réew mi ñoom ñaar, Sëñ Fallu dafa wax ne kenn ci ñoom rek, Lamine ak Senghor, ku fi njëkk a ñëw tudd jumaa ji wala liggéeyu Serigne Touba bi, dinaa ko jox réew mi. Kon mel na ne Yàlla may na ko kàttan ci bu ñaanee Yàlla wuyu ko. Bi Lamine ñëwee nag jëflanteeg moom, tuddul jumaa ji dem. Bi Senghor ñëwee nag daal di wax ba tudd jumaa ji, xamal ko ne ko su ma jotee ci réew mi dinaa la jàppale ci liggéeyu Serigne Touba bi mu àgg. Serigne bi yebal ko ci jumaa ji. Boobu baraag dénk moo fi nekkoon boo xam ne jumaa ji taxawagul, tabaxaguñ fi dara. Mu dem ca baraag ba, moom Senghor daal di wax ak Serigne Touba ci ay kàddu, wax ko lam ko wax, daal di ñëw wax ko Sëñ Fallu ne ko wax naa Serigne Touba ne ko su ma jotee ci réew mi dana la jàppale ci liggéey bi. Loolu tey jii rek lañu ko Serigne Thierno Diaw nettali, maag Serigne Cheikhouna Sall mi nga xam ne sët la ci Sëñ Bay Sall. Kon loolu moo tax bi mu ñëwee tudd loolu, Sëñ Fallu daal di yëkkatiwaat yéene ji amoon ginnaaw bi nga xamee ne Sëñ Fallu Yàlla xamal na ko lu bare bare. Kon xamoon na ne Senghor xëy na moo war a jël réew mi, waaye ngir maanuk suñu borom, yéene jooju mu amoon ci moom, mu àtteloo kenn ku nekk, tànn loola sa bëgg, kii ñëw wax loo xam ne moo dëppoo la ko ci mën a jotale. Loolu tax Sëñ Fallu yëkkati réew mi teg ko ci ay loxoom, ba pare jàppale ko ci ba mu jóge fi ci jàmm, amul fi benn jafe-jafe. Mu jox ko ki ko wutu woon, mu nekk fi ba jóge fi.
Ci jàmm, amu fi benn jafe-jafe. Loolu nag ñaan gu nangu la ak jubóo goo xam ne Sëriñ Fallu jubóo na ko ak boromam.
Ginnaaw loolu itam, sëñ Fallou, mu mel ne buñ seetloo ci wax ji nga xam ne borom xam-xam yaa ngi koy wax ak itam ñi nga xam ne dañuy faral di def ay waxtaan ci Sëriñ Fallou, ku mel ne sëñ Afe Ñang, souvent day insister bu baax a baax ci am njàngam ak xam-xamam, rawatina moo magam ji nga xam moo di Sëriñ Modou Moustapha, ba ci conférence Daaru Salaam bi rek ci loolu moo ci mujj. Insisté na bu baax a baax ci coono yu metti yi nga xam ne sëñ Fallou daan na ko daj ci mbirum xam-xam ak yu mel noonu, ak lañ daan daj fu mel ne Mauritanie bañ tudd leen ndabul gor ñaak yu mel noonu. Yaakaar naa ne bu fekkee ñi ngi suivre waxtaan yi dañ dégg yu mel noonu. Lan la ñu mën a jàpp kon ci sëñ diggante Sëriñ Fallou ak xam-xam?
Waaw, xam naa sax loolu mënoon nañ ci woon a njëkke, waaye ba tey baax na. Sëñ Fallou ak xam-xam, xam-xam day mbir moo xam ne suñu borom soññee na ci alquran: hal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun, qul hal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun. Suñu borom nee na ñi xam ak ñi xamul duñ mën a yem. Yarfau llahi alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Yàlla nee na bu ñu ñëpp dajee, ñi gëm yàlla ñoo gën ci nit ñi, waaye ñi gëm yàlla yëpp buñ dajee, nee na boroom xam-xam yi ñoom la yàlla yëkkati seen kaw. Kon loolu moo tax xam-xam di ab ponk bu rëy ci lislaam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu ñëwee di yeesalaat diine te am ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax moom itam bokk na ci am njàngaleem ponk yi ko téye muy xam-xam. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa dafa njëkk a jàng ba xam li mu war a xam lépp, waaye ñi ko njëkk a wuy si rek ay boroomi xam-xam lañ. Mu bind ay téere yu bari soññee ci xam-xam. Moo tax Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil mi ko yàlla wërsëgalee, ñu bokk ci ñi ko yàlla njëkk a wërsëgale, ñoom ñooñu dafa sonn ci seen diggante ak xam-xam ba suñu borom may leen ci ay tawfiq. Loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil teel a jàng lool ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo ba mokkal, jàng ci maam Thierno, jàng ci Sëriñ Mor Borom Saam, jàng ci Sëriñ Mbacke Bousso, ba géeju ci xam-xam yi. Bind na ci alxuraan mat 40 kaamil. Kaamil bii ma tiim nii moo ko bind, moo ko bind. Te wax nañ ne bind na 40 kaamil, 40 kaamil. Jàngale na itam, bind na ay xasida ci arab. Ku géeju woon la ci xam-xam, waaye itam ubbi na ay barabi jàngukaay, ndax bi mu àggalee jumaa ji, Daarul Maarif al Islamiya, ab jàngukaay la ci biir jumaa ji. Ñi dëkk ci dëkk bi ñu bari xam nañ ko. Ku ñu wax Sëñ Daam Buso dafa njëkkoon a teg ci ay jamono, ginnaaw bi mu yóbbu ko Njaareem, indi fa Alxaaji Mbàkke Jaxate di doomi Sëriñ Xamsatu Jaxate. Bari na ñu yaatoo yaatu ci ñiy gëstu xam-xam ci dëkk bi ak ci yoon wi ñoo xam ne ci barkeelu jàngukaay boobu fa lañ jógee, jaar ci loxoy Sëñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, ba léegi nii mi ngi fay xëy si mook ak njabootam. Ñi ngi ñaan suñu borom gën a guddal aw fanam, gën ko wéral, gën ko yàggal, ba ndénkaan loolu Cheikh Mouhamadou Fadel tegoon ci loxoom mu yàgg ci, te lam ci yéene lépp mu def ci lu kawe njortam. Sëñ Fallou kon lim njëkk a defal Sëriñ Tuubaa, defal ko lislaam, mooy moom ci boppam dafa jàng ba mokkal alxuraan, am xam-xam, taalif, waaye créé ab jàngukaay, waaye sàkk ay boroomi xam-xam yoo xam ne ci ab liggéeyam ak ci ay xalaatam lañ nekk ay boroomi xam-xam. Ndax ci ay jamonoom tànn na ci doomi yoon wi, doomi bokk yi ak mag ñi àndoon ak sëriñ bi, am mbooloo mu bari moo xam ne moo leen yóbbu bitim réew, ñu jàngi ba am ay lijaas yu kawe ci fànnay xam-xam yépp. Ba tey ñu ci bare bari am na ci ñoo xam ne ay delluwaay lañ ci xam-xam ci réew mi ak ci yoon wi ak ci lislaam. Am na ñoo xam ne sax ci cadre islam rek, doonte bokkuñ ci yoon wi sax, ñi ngi liggéey ci xam-xam, di liggéey ci diine lu rëy, te ci ñaanuk Sëriñ Fàllu ak jéegoy Sëriñ Fàllu ci la leen jële ci réew mi, yóbbu leen ba ci bitim réew. Wax na ne itam ci yoon wi muy aja Màkka, jaar na ci jàngukaay bu mag boobu nekk Caire, muy Al Azhar. Ba mu fa demee visité ko, gis Cheikhu Al Azhar, waxtaan ak moom ba noppi, dafa ñaan ne: "Yàlla, maa ngi ñaan nga ubbil sama doomi réew jàngukaay bi."
Yaakaar naa ñaan googu Yàlla nangul na ko ko, ndax ñu bari fa lañ amee seen licence, ñu bari amee nañ fa doctorat ci doomi taalibe yi. Am na sax benn at boo xam ne ñaar ñi jël premier ak deuxième Touba gi lañ dëkk, bal wax nañ ne ma sax kenn ka waajuram wu jigéen Sëñ Fallu moo ko joxe woon kër. Kon nag loolu lépp ci ak barkeel lay doon goo xam ne Sëñ Fallu def na ko ci xam-xam. Moom daal kenn la koo xam ne liggéey na liggéey yu yaatu ci lislaam, waaye xam-xam moom liggéey na ci liggéey bu rëy boo xam ne ñu bari ci taalibe yi mën nañ koo seere, ndax ay jàngukaay yi alxuraan ci ay jamonoom yu bari yoo xam ne ña fa nekk moo leen fa teg te daa leen jàppale ci dund. Am na ci sax ay barab yoo xam ne moo ko tabaxoon ci wërsëgam yóbbu fa ay njabootam. Kon jël na li mu am lépp def ko ci liggéeyal Serigne Touba, waaye fàttiwut xam-xam mi nga xam ne lu ñoroon Serigne Touba la. Kon xam naa ñu taxaw foofu ba nga laajaat beneen laaj.
Ne nga liggéey na liggéey bu am solo ci wàllu xam-xam, waaye itam liggéey bu am solo ci yoonu murit, rawatina ci dëkk bu sell bi Touba, ak itam sumb yi nga xam ne nii mébét yi nga xam ne Serigne Touba daf ko fee bàyyi woon, lu mel ne jumaa ji ñu mën a jàpp ni ci loxoom la yegge ci Zahir ba mu inauguré ko ci kanamu jullit yépp. Réalisation yi Serigne Fallou yan nga nañ ci mën a tuddal?
Waaw, Serigne Fallou lim réalisé ci yoonu murit ak ci lislaam lu bare bari la. Bu dee ci yoon wi rek, dëkk bii di Touba bari na ci loo xam ne tey bu àggee fi mu àgg, am na ci loo xam ne Serigne Fallou def na ci ay jéego yu bare bari. Boo ko dee ci penc mi ñu nekk rek, ñu koy wax Touba Mosquée, loolu ci moomeelu Serigne Fallou la bopp, ci la bokk. Moom moo ko moom, mu lew ko, waaye mu féetale ko Serigne Touba. Képp ku fi nekkal Serigne Touba rek, penc mi ak li aju ci Touba Mosquée yow yaa ko yilif. Te loolu moom moo ko doon noonu ci sëriñ bi, mu nekkoon wàllam, waaye féete woowu ko ngir dafa jaayante woon ak Serigne Fall, Serigne Touba, jaay ko ak njureelam, jëndi ko ak taalibe bi. Kon moo tax léegi moom nanguututa am dara. Bis nekk tey nii penc mi nekk na penc moo xam ne mu ràññiku la ci Afrique, waxuma la Sénégal waaye ci Afrique wala ci àddina bi yépp sax. Soo xoolee jumaa ji fi nekk tey, nga xam ne Cheikh Mouhamad al Moustapha moo ko tàmbali woon, ginnaaw boo xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu joxe woon na ci ndigal 1925 la ci Serigne bi njëkk a joxe ndigal. Ginnaaw bi ay jafeñ-jafeñ am yu tax loolu taxaw, ci 1927 Serigne bi soññewaat ko bañ dajale xaalis bu bari pour amal ko. Far dogalu suñu borom agsi, Serigne bi daal di dellu fa boromam, ñu andi ko Touba. Cheikh Mouhamadul Moustapha toog fi tàmbali ko, ñu te xeer wi, waaye mu amoon ci ay jafeñ-jafeñ yu bari moo ko Cheikh Mouhamadul Fadil ak diggante tubaab yi nga xam ne ñoom lañ seqaloon projet taxawal jumaay Touba. Bala ci xew lépp ñu bari xam nañ ko. Cheikh Mouhamadul Fadil foofee la njëkk a tàmbalee ab liggéeyam ci ka bëggoon a gàllankoor projet Serigne Touba. Serigne Fallou jëflante ak moom ci baatin ba moom loolee mu bëggoon amut. Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbali ko ba taxawal ci lu bari, yëkkati keno yi ba jumaa ji àgg fa mu àggoon. Far Yàlla dogal ak coobareem, Cheikh Mouhamadou Moustapha jóge fi ci 1945, Serigne Fallou wuutu ko, moom itam toog ab diir ay at, xaw naa toog lu mat 3 at yoo xam ne waxagut dara lu jëm ci mbirum jumaa ji. Mu jàng mu soññewaat nag, woote, daal di woo taalibe yépp àggale jumaa ji ci ay at yu takku yoo xam ne liggéeyal la ci Serigne Touba liggéey yu ràññiku. Sanc na ay dëkk ngir jumaa ji yu bare bari yoo xam ne murid yi ko njëkk a topp lu na daj nañ ko ci bay ak liggéey ci àll yi ngir Serigne Fallou am ndam ci jumaay Serigne Touba ji, waaye Serigne Touba am ak bëggam. Loolu nag def na ci lu rëy ba taxawal jumaa ji ba àggale ko. Yaakaar naa su ma juumut ci année 60 yi daal, 63 ci la àgg, mu ubbi ko ànd ak mboolem rakkam yi mbokk Serigne Touba ak kilifa yi diine réew mi, ba ci président Senghor sax teewoon na. Keroog bi muy génn ci këram gi, Maanaam jumaa ji doon plan boo xam ne Afrique yëpp benn la fi woon ci jamono joo xam ne waxuma la mën a am néegu tabax, waaye booba sax baraag rek kilifa moo ko doon am, zeng sa kër rek kilifa moo ko doon def. Mu tabax ci loo xam ne tey soo ko doon xool ay milliards yu bare bare la, te booba kër boppam gi sax lenn lu niroo ko tabax amu fi. Tabax na jumaa ji ba mu àgg, ci ay néegi ñax la nekk. Ba mu àggee ci lañ door a miire kër gi, te tubaab bi moo ko wax ne ko suñ ko miirewut taaru jumaa ji du génn. Loolu moo tax tubaab yi ñoo ko miire ngir bëgg taaru jumaa ji ànd ak kër gi mën a génn. Waaye moom dafa wax ne bu noppee nañ ko defal ab xat rek, àdduna yàggut, amu fi benn yitte bu weesu ngir liggéeyal Serigne Touba. Moo tax nangu fi woon a def dara. Ba mu àggee mu defal baraagub dénk boo xam ne ci la nekk ba jóge fi moom. Baraagub dénk kër gii nii mu mel nii, Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil moo ko yeesalaat ngir xéewal yaatu na, te moom Serigne Fallou lam amoon joxoon na ko Serigne Touba, moom itam war naa lim am lépp mu jox ko Serigne Fallou. Loolu moo tax kër yi mas a am yépp Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil moo ko yeesalaat, moom itam lim am mu jébbalaat ko Serigne Fallou ngir fay ko bor bi, ndax Serigne Fallou amutoon dara, lim am lépp Serigne Touba ko moom. Loolu nag moo tax kon réalisation yim réalisé yoonu murid bokk na ci jumaay Touba. Waaye soo xoolee itam dëkk bi amutoon ay yoon, moo ko godorone ñeenti tali yi fi nekk nga xam ne yu jub lañ. Tey boo génnee ci kër Sëñ Fallou gi ba ngay dugg Bogo, mel na mbedd ngay jubal ba àgg. Tey mbedd yépp noonu la ko natte, mu doon ay mbedd yu jub yoo xam ne godorone ko ay tali yoo xam ne benn ma ngi yenn ñi nga jëm Jolof, yi jëm Ndar, jëm Dakar, benn bu ne daal communiqué dëkk yu mag yépp communiqué ak Touba. Loolu ci xam àddina la bokk, ci xam ne yàgg-yàgg Touba lépp fi la jëm si, ndax Sëñ Touba moo ko ñaanoon wa jëb lahal xayra min al jihaati as-sitti wak fi anil afati. Suñu borom nangul na ko Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba ñaanoon na ne maanaam xeble yépp li fi nekk ci ay xéewal nañ dëgmal Touba. Kon nag moo tax Sëriñ Fallu fàkkoon ko fexe ba dëkk yu mag yépp communiqué ak Touba. Loolu moom ci ab liggéeyam la. Waaye soo xoolee itam armeel yi moo ko njëkk a miire, moo ko njëkk a miire, defar ko ba mu nekk ay sëg yoo xam ne booba àlle na, waaye miire nañ ko di ko tëj ba ñiñ fi doon denc mën a am sécurité, ndax booba dëkk bi ab àll la. Yooyu yëpp moo ko defoon ngir réaliser ko ci lépp luy jëm kanam yoonu murit. Soo xoolee itam forage moo ko fi njëkk a def dëkk bi. Forage ndox mi fi am moo njëkk a ubbi ay forage, waaye sax ubbi ko ci yenn dëkk yi nga xam ne dafa aju ci yoonu murit, lu mel ne Touba Bogo, ngir ñi nekk ci àll bi di liggéeyal Yàlla man faa nekk di jaam Yàlla di jëfandikoo ndox. Ndox lu jafe la woon ci Touba gi ci ay jamono, waaye bokk na ci li ko gën a jàpp dal mooy Cheikh Mamadou Fadil moo fi njëkk ubbi forage. Courant jumaa ji wax nañ ni àgg na ba mu am ay weer te mënee su ko ubbi. Lu tax? Mooy boobu amagul courant, waaye Sëñ Fallu moo taxaw ba jumaa ji am courant, ñu électrifié dëkk bi ba jamono yooya maanaam Touba di mën a leer, te loolu dafa bokk ci développement. Kon loolu Sëñ Fallu moo ko fi andi. Andi woon na fi itam lu mel ne ay fajkat, mel ne di junj lu mel ne ay hôpitaux. Kon dafa mel ne lenn li mënta ñàkk ci ab dëkk lépp Sëñ Fallu junjoon na ko, tàmbali ci ak la mëntoon a ñàkk ci jamono jooja. Am na fi ay fajkat yu siiw, ku ñu wax sëñ Gàdda Fall, ñu bari xam nañ ko, ak ku ñu wax yaakaar naa Añ ak sëñ Gàdda Fall. Ñooñu ay fajkat lañ yu siiw ci dëkk bi yoo xam ne ay fajkat yi sëñ Fallu lañ woon, yoo xam ne sëñ Fallu ñaanal leen ci wàllu googu bañ amoon ci ndam lool. Gis nga tey ay hôpitaux yu bari mi ngi ci biir Touba gi, wala ay centre de santé yoo xam ne tey jii junjug sëñ Fallu googu la ñuy àggale. Kon junj naa ne la moo fi njëkk a def jàngukaay, nga xam ne mbooloom bari jóge nañ ci mu barke lool, def fi ay fajukaay, def fi courant, def fi ay yoon, tabaxal Sëriñ Touba jumaa ji, miire armeel yi, waaye moo woote magal Touba. Kon moo woote magal Touba. Loolu itam Sëriñ Ceerno Jaw dégg naa mu nettali mu ne Sëriñ Fàllu dafa am benn bis mu dem gana ji Sëriñ Mut Jaw Paxa, waxtaan ceeg moom. Sëriñ Mut Jaw Paxa ne ko am na loo xam ne boo ko defee rek lépp dana gën a baax, dana gën a sotti. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko nga woote ñëpp fekk la Touba, ngay Sëriñ Touba, nga wooteel ko magal gi Touba.
Mu ne ko bu may àgg rek ca at moomee la Sëñ Fallou soññee ñëpp ñëw di màggal si Touba. Te Touba màggal gi egg na ci dimension boo xam ne waxuma la murit yi waaye jullit ñëpp ci jariñu, waxuma la Sénégal waaye addina bi yëpp ñoo jariñu ci màggal Touba. Te suñ ko defewutoon ci benn barab, amaana importance bi mu am ci Sénégal am ko ci addina bi, ñu bari bëgg a ñëw Touba. Nga xam ne ren délégation yi teew ci màggalu Touba ci mboolem réew yi addina bi, pays l'islam yëpp ak yenn réew yi nga xam sax du ñu ay jullit sax, ren ñëw nañ ngir invité yi dafa gën a yokk, dafa gën a yaatu, ngir dégg gi ñuy dégg Touba ci biir planète bi, wane ne Touba ab dëkk la boo xam ne bu ràññiku la ci lislaam. Loolu kon junj googu Sëñ Fallu moo ko tàmbali ba tey fii mu àgg ci jamono. Kon lu ñuy àggaleel Sëñ Fallu la, waaye lu mu tàmbali woon la. Moo tax daana wax ne lu ñuy sos desatu fi, waaye lu ñuy sof moo fi des. Kon li amoon solo lépp ci liggéey bi dafa mel ne Yàlla tawfiixal na ko la ca mënta ñàkk lépp mu tàmbali ko ba tey ku ñëw loolu da ngay gën a yaatal ak di yàkkali. Loolu nag yéeneem jure ci liggéeyal lislaam ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ne toll ba Yàlla barkeelal ko ay jéegoom ba tey loo gis mu am solo rek da ngay wóor ne Sëriñ Fallu moo ko tàmbali woon, waaye ña ca nekk lu ñuy continuer la, waaye mbir la moo xam ne mi ngi tàmbalee ci ak xilaafaam. Loolu nag tawfiix la joo xam ne daalika fadlullahi yutihi alladi yashaa'uhu waxaala li qul bi ludi. Loolu Sëriñ Tuubaa loolu la waxoon, nee na Yàlla may na ko loo xam ne moo ko wax ne ko waxal ne ñëwal ne ñëpp ñëw wéeru ci moom, ndax ngëneelu Yàlla la Yàlla def ci moom. Innal fadla bi yadillah yu'ti man yasha. Ngëneel Yàlla moo ko moom, moo koy may ko ko soob, moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wasallam, may ko Sëriñ Tuubaa, waaye moo ko rafaatale Sëriñ Fallu ci biir Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Fallou, xam naa ni réalisation Serigne Fallou ak ay jaar-jaaram ak dundam buñ ci doon wax fii ba suba du jeex, waaye xam nañu ne sa jot mayu lay tamit temps bi nga ñu accordé sax, waaye terewul nga jël ci tuuti ñëw teew fii ci plateau bi ngir waxtaan ak jullit yi ci jëmm ju am solo jooju ci dundam. Ñu ngi la ciy sant bu baax di la gërëm. Yan kàddu ngay tàggatoo mbokk yi?
Kàddu yi ñu tàggatoo mooy ñaanal Cheikh Sidi El Muxtaar saahibu sumt rahib, ki nga xam ne ak cellam rek tiitloo na noonu Yàlla yi. Ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ndax moom ku mën a wattu lislaam la, waxuma la yoonu murit, waaye ku mën a wattu lislaam la. Kon nag ak yàggam fi njëriñ la ci lislaam. Yàlla na Yàlla yàggal ko te dolli ko tawfiq ci liggéey bi mu liggéey lislaam ci atu Cheikh Xadim. Di ñaanal alxalifatul xalim, alxalifatul xalim laa koy wooye, Cheikh Abul Baraka, nga xam ne moom itam wóotu na ñaar ñu jàmbaare, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil ak Cheikh Mouhamadou Amine. Ñoom ñëpp ci seen wilaaya, ci seen mbaax, ci seen matale, ci seen jëriñ bindeef yi, ci seen sàmm liggéey Cheikh Mouhamadou Fadil, kenn ku ci ne def na ci loo xam ne lu kawe njort la. Kon su wuutee ñaar ñu ràññi ko noonu ñëw mat li mu doon, loolu fàgguteefu Cheikh Mouhamadou Fadil la. Moo tax kon dañu koy ñaanal mu gën a yàgg te gën a wér, te ku tàllal loxo ñépp la, ku mën a jaboote la, ku noppi la, ku yaatu la, ku mat sëkk lim doon la. Kooku ñu ngi koy ñaanal lim yéene ci màggal gi ren ak màggal yim nar a taxawee yépp ci kanamam, te Yàlla na yàgg. Lam ci yéene ci liggéeyal Sëriñ Fàllu, suñu borom defal ko ci njortu lu kawe, mu ànd kook rakkam yu baax yi, Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Abdoul Fattah, Cheikh Mouhamadul Mourtada ak ñim séqal kër Cheikh Mouhamadul Fadil yëpp, ak mboolem taalibe Sëriñ Fàllu yi ak soppe yi. Di ñaan suñu borom defal leen jàmm, Soxna Awa, di ñaanal télévision bi Al Azhar Média, suñu borom gën koo yokk, gën cee def ndam, te liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba di liggéeyal Islam, liggéey boobu suñu borom nangu ko te ful ko te tasaare ko ci mboolem ñi fi yëngutu, defal leen barke ak tawfiix ci barke Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne ku Yàlla barkeel la, koo xam ne ku jubóog boromam la, koo xam ne ku yaatu la, ku mën a xettalee la. Yàlla leen ci Yàlla defal lu koy njort, defal njortu la, defal xéewal ak barke képp koo xam ne Yàlla dogal na mu déglu wala mu seetaan waxtaan wi, te Yàlla def ci moom mu jariñu ci, te Yàlla jariñ ci bépp jullit, jariñ ñu ci te jéggal ñu ci suñu bakkaar. Hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Fallou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye itam yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi woon seen waxtu toog duñu seetaan, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, leen sant, wax ne tamit plateau yi dañuy continuer incha Allah, di leen dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.